آله وصحبه ومن والاه. أحمد رب العالمين حمدا يدوم كل حين، مصليا على الأمين بكلكلي وكلمي. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. ليلة مولد النبي ليلة اثنين يبي بها انتفاء الريب بها انتفاء الألم. ليلة مولد النبي ليلة محو الريب ليلة محو التعب وطهر ذي التأسم. نور عظيم قد يرى به قصور قيصر من كان في أم القرى مكة دار النعم. نور عظيم قد يرى به قصور قيصر من كان في أم القرى مكة خير القرب. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Seen donga, seen mbokkum taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Sëñ Moustapha Seck neex na lool ndax sama maam noonu la tudd, waaye tur wi Cheikh Ahmadou Bamba Seck la. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di tàmbali nuyoo bi sama wóllëre, sama sëriñ, nga xam ne sama baay moo ma jàpp ci loxo, teg ko ci sama loxo, ndax guddi gi lu muy xat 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 moom du ma ko gànt dara, ndax wóllëre la woo xam ne sama baay moo ma ko sant. Kon ñoo ngi koy feddali kóllëre googu, di ko ni jébbalaat suñu bopp, di ko siyaar bu baax a baax ci guddi gi. Mu santoon ma nag loo xamante ni lottu naa ci, muy waxtaane guddi gi, waaye it waxtaane Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni moom moo ñu won borom guddi gi. Mu mel ni nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaane nañ ko nu ne ci ay waxtaan yu bari, waaye tey dañ cee fas yéenee jël benn tomb boo xamante ni jàpp naa ni dina doon njariñ ñun taalibe yi ñëpp. Ndax bu ñu seetee sëñ Muntaxa xafisahullah ci màggal gi bi ñu ko siyaaree ba noppi, soññee na bu baax a baax ci xasida yi, ni xasida yi mooy lépp, xasida yi mooy lépp. Gannaaw gi nag ci laa am li ñuy tuddee déclic ci anglais. Par yenn saa yi nit ki benn wax dina ñëw doon jàjj wala doon soññ ci yow, mu ne su ngeen xamoon li ci xasida yi, ñi jàngi ba ñëw war nañoo góorgóorlu gëstu xasida yi, li ci biir xasida yi ñu leeral ko. Kon lan moo tax mu ni xasida yi mooy lépp? Ndax subhaanahu wa taala li tax mu yabal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, l'islam soo ko doon tënk ci ñetti tomb rek nga koy tënk: Allah, alquran, Muhammad. Génn Allah mooy naka la ñuy mën a fexe ba buur boobu nga xam ni mooy lépp, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nan la ñuy mën a fexe ba delloo ko gëddaam, nan la ñuy mën a fexe ba jaamu ko jaamu gu mat sëkk. Mu indi alquranul karim, alquran ñëw leeral ñu nan lañ ko war a jaamoo. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw jëf jëf joo xam ni dafay dëppoog ni mu bëgg ñu jaamoo ko. Moo tax mu ni laqad kaana lakum fii rasulillah uswatun hasana. Kon alquran, Muhammad, Allah mooy lépp. Sëriñ Tuubaa ni ila tawaali fii yaqudu llahu asraara laa ilaha illa allah. Kon mbootut laa ilaha illa allah moo nekk ci xasida yi. Kon lépp lu ñu soxla mi ngi ci biir xasida yi. Moo tax tey ñu fas yéenee taxaw waxtaane xasida goo xamante ni Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bokkoon na ci xasida yi mu daan gàmmoo, muy Jazbul Xulub. Jazbu nag amul benn jazb, am na ay jazb. Sëñ Tuubaa bindul benn jazbu kese. Loolu def na ko ci xasida yu bari, lu mel ni Mawaahibu Naafi', moom it noonu la mel. Boo demee ci Mawaahib bu njëkk ba, mi ngi naan: ajib bisaari bi la sitaari bayna alxiyaari ila samaai. Boo demee Muxaddimatul Amdaax tamit noonu la mel, am na ñaari muxaddimaat. Beneen muxaddimaat ba da nga cey dégg mu naan: maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra sootu najmi. Boobu jub ji bii la. Waaye beneen ba mi ngi naan ko maqaamuka an xayril maqaamaati xaibatun wa fi fatxi maa yakfi wa fi sooti najmi. Fii mu ni ko Ku uusuka tasqini biha kulla lahza wa anni kafatal xitla yaa xayra man bakka, ba tey bokkul. Kon Sëñ Tuubaa bari na xasida yoo xam ne da koy bind di ko bindaat, mais Masaalikul Jinaan noonu la mel. Am na ñetti Masaalikul Jinaan. Am na Masaalikul Jinaan wa wasfuhu Mawaahibul Mannaan, am na Masaalikul Jinaan fi xidmati mutahhiril jinaan, am na Masaalikul Jinaan bi nga xamante ni moom lañ gën a miin, nga xamante ni tey mi ngi ci nazmu xasida yooyu nga xam ne moom la ci dajale. Kon am na ñetti Masaalik. Jëzu bi nag dañ cee fas yéene taxaw ci leeral ko ci thématique bi, maanaam diraasa la boo xamante ni day laaj seetlu, day laaj teewlu. Mooy ku teewluwul seetluwul dina jafe trop nga dégg fi ñuy waxe, ndax laaj na teewlu bu baax a baax a baax. Kon maa ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne tey ñi ngi ci baas bi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yi. Jëzu bi nga xam ne mooy jëzu bu njëkk bi, Serigne Touba mi ngi ko taalif ci atum 1311, moom la ko taalif, mooy jëzu bu njëkk bi. Jëzu bi nga xam ne mooy jëzu bu ñaareel bi, Serigne Touba mi ngi ko taalif gannaaw bi mu jugee ci géej gi, mooy ama shahidna bi karam. Lan moo indi sabab bi Sëñ Touba di taalif taalifaat? Bu ñu xoolee xasida yi, dafa am ñetti xaaj yu ñu xaaj xasida yi. Xaaj bu njëkk bi mooy xaaj bi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa commencé taalif ba ni muy demee ci géej gi, nga xam ni xasida gi ci mujj mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, mu tënk ko xamitu man ya'simuni min ad-darar min kulli shaytaani wa jinnin wa basar. Mooy xasida yi nga xam ne mooy xasida avant géej gi. Xasida yooyu Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla nangu ko, nee na xasida yooyu Yàlla nangu ko. Ya ca bokk bari na, Masaalikul Jinaan ci la bokk, Sindidi ci la bokk, ak yeneen ak yeneen, raay ci la bokk. Waaye xasida yooyu nga xam ni Yàlla nanguwu ko, nee na lu dul Alquran ak sunna moo la féete kaw, lu dul Alquran ak sunna moo la féete kaw. Gannaaw gi bi muy dem ci géej gi, nga xam ni xasida gi mu njëkk a taalif mooy Asmaa ahlu Badar, ñu ko taalifee Kokki. Xasida yooyu day xasida sikkar, di xasida jihaad, moo tax dañoo tàng. Xasida yu tàng la, lu mel ni Asmaa ahlu Badar. Boo gisee ñi naan waroo ko di jàng lu bari ndax dafa topp xaalu sëñ bi, lu mel ni bax baxaa ci la bokk. Mais xasida Sëñ Tuubaa amul lool, waaye xaal bi nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa tolloon, nga xam ne mi ngi ci yoonu jihaad di jihaad, xasida yooyu xasida sikkar ak xasida jihaad, moo tax bëggul ku koy toxal. Gannaaw gi muy ama shahidna bi kanam bi nga xam ne dem na ba fees sell suñu borom, suñu borom may ko lépp lu mu bëgg, mu tàmbali taalif yeneen xasida. Kon xasida yooyu ba tey day wuute. Nee na xasida yooyu nga xam ne mooy ba'da ama shahidna bi kanam, xasida yooyu lu ci waay sàkku àdduna ak àllaaxira suñu borom jox la ko. Xasida yi dañuy wuute ci ay wax. Boo jëlee si ndiit nga xam ni avant géej gi la, mi ngi naan waftax lana kulla baabin kunta fatihahu. Nga ñëw ci wala xad karam naa, mu ni fataaxu wahaabu yaa razaqu yaa malik. Ba tey benn baat bi la, mais dafay changé. Nga ñëw ci ikki fi nii, mu ni fataxta li kulla baabin kunta fatihahu. Benn baat bi la, mais maanaa bi changé. Lan moo tax muy changé toujours? Parce que étape yi mu toll di wax bokkul. Mi ngi mel ni xale buy jàng, boo nekkee primaire ni ngay waxe ak boo demee université ni ngay waxe bokkul. Gannaaw gi bu fekkee dem nga ba am doctorat, ba nekk université, maanaam professeur plein, xam lépp, na ngay wax lu bokk. Noonu la Sëñ Tuubaa mel ba tey. Moo tax pareen say xasida yi mu koy taalif di ko taalifal. Bokk na ci tamit li tax sëñ bi di taalif taalifaat mooy xam gi muy xam suñu borom, muy dollee ci moom may yi nga xam suñu borom daf koy may, day yokk fu mu toll. Laataa muy dem ci géej gi ak bi mu demee ci géej gi, nga xam ne mi ngi naan lillahi xad wasaltu inda galwa, mooy boobu àgg na ba ma sëkk suñu borom. Kon la mu xamoon suñu borom bi mu nekkee ci marxalatul jawalaan, nga xam ne mi ngi naan innamal a'malu binniyaati wa niyyati tabarruk bi saadaati, muy wër kër yi, yor werdu tijaan, yor werdu xaadir, werdu saadiliya, di wër kër yi. Aal bi mu tolloon ak marxala bi bokkul, bii àgg na suñu borom, lillahi xad wasaltu inda galwa, kon àgg na. Kon la mu xamoon ak li mu xam li bokkul, la mu mosoon ak li mu mos bokkul. Moo tax taalif dafay soppiku. La mu waxoon fële mën naa soppiku ndax fi mu toll moo soppiku. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ni tey tax na muy way di wayaat àgg gi mu àgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom jox na ko mu nekk xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci li tax Sëñ Tuubaa di way di wayaat. Moo tax mu ni mulkul alil baaxil xadim ja'alani asna xadim rasulillah, nga xam ne loolu moo doon martaba bi mu doon yoon. Kon gannaaw subhanahu wa taala def na ko mu nekk xaadimu rasul ba àgg, kon nam doon waxe bu njëkk ak bii du doon benn ba tey. Leneen tamit li tax Sëriñ Tuubaa ba tey di taalif taalifaat bokk na ci
Muy xam-xam bi doon nekk mu toll. Moo tax mu ni lii salaba alqur'ana wal uluma man laa yazaalu waahiban alima.
Yàlla kat ommatal na ma alquran, Yàlla ommatal na ma xam-xam yépp. Kon nga xam ne xam-xam bi mi ngi dolleeku suñu borom fu mu toll, xam-xam mi ngi dolleeku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leer gaa ngi dolleeku, martaba baa ngi dolleeku, comme nam doon waxee bu njëkk mënul bokk ni muy waxee léegi. Moo tax wax yi way yi di am ay sëf ko pare say. Waaye bu ñu jëlee jës bi nga xam ne mooy jës bu njëkk ba nga xam ne moo ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko taalif ci at mi 1311, jës bu boobu liñ ci jot ci ay bayit dafay tolloog 64 bayit, mais dafa am introduction, am na muxaddima. Mais jës bi nga xam ne moom lañ gën a miin, bu commencé ci bismillah rahmaan rahim dafa songu li mu soxla, alhamdulillah xaqal mubin. Kon bii amul introduction, mais bee am na ko.
Jës bi nga xam ne mooy jës bu ñaareel bi, bu ñuy xool li mu bayit yi dafay tolloog 185 bayit. Kon bu ñu seetloo, kon bayit yi dafay wute,
bii moo ëpp ay bayit bële. Xëy na bële li ci génn mën naa am des na, parce que man li ma ci jot am na ay joxoñ, mooy gëm naa ne des na. Sëñ Tuubaa daana bind ay xas yoo xam ne da koy bind ba ci yàgg du ko yeggale, mu indiwaat yeneen. Bu ñu xoolee ci ñaari jës bi yëpp, ñaari jës bi yëpp bu mu ci mën a doon miim lay jeexee. Loolu la tuddee xaafiya. Boo jëlee lu mel ni raaya, nga xam ni xasida gi lépp raa la jeexee, ba li mu jeexee raa dafa dem ba yóbbaale turu xasida gi, ñu naan ko raaya, mais saadatul murid la xasida gi tudd. Mi ngi boo déggee moom xalbi lahu fi itaabi bismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru yalumu jisma daman fi julusi bila ilmin wala amal wa nafsu garaaru. Nga gis ni lépp raa lay jeexe ba xasida gi jeex. Loolu mooy xaafiya. Mais boo jëlee jës bu xasida gi lépp mim la jeexee, lépp mim la jeexee.
Waaye da cee am leneen lu mu ci dolliwaat loo xamante ni bariwul ci xasida yu mu koy def,
mooy ñetti bayit yu njëkk yi ñoom ñëpp ñooy bokk terminaison. Bayit bu mujj bi moom mim lay jeexee. Kon bu fekkee bayit bu njëkk bi dafa jeexe miim, kon ñeenti bayit yëpp mim lay jeexee, ñeenti bayit yëpp lay jël miim. Moo tax nga dégg mu naan ci
jës bu njëkk ba: bil Mustafa allazi yura daynu salaatin bi salaam lahu alayya kulla am li wajhika al mukarrim.
Yëpp mim la jeexee. Lan moo tax? Ndax bayit bu njëkk ba dafa tàmbalee miim, te ñetti bayit yëpp nee naa la ñooy niroo terminaison. Kon boo ñëwee ci bayit bu mujj bi nga xam ne moom force mim la war a jeexee, moo tax ñeenti bayit yëpp mim lay jeexee. Mais pareen saa yi dina indi loo xamante ni benn bayit bi dong moo ciy mim, mais ñetti bayit yëpp ñooy niroo ay xaraf.
Comme mu ni laylatu mawlidi nabi laylatu isnayni yabi bi hantifa uriya bi,
nga xam ne ñett yëpp ñoo bokk terminaison, yëpp baa la jeexee. Nabi, yabi, riya bi yëpp baa la jeexee. Mais bayit bi nga xam ne mooy bu mujj bi nga xam ne dafay topp terminaison bi miim gi, da ngay gis ni miim lay jeexee. Moo tax mu ni
bi hantifaul alami,
nga xam ne miim lay jeexee. Kon bu ñuy xool jës bu terminaison yi, bu fekkee miim la, ñeenti bayit yëpp miim lay jël. Bu fekkee du miim, ñetti bayit yi ñooy bokk xaraf, mais ñeenteel bi miim lay jël. Kon loolu day wone Serigne Touba ñi mu jekkoo làkku arab, day wone Serigne Touba ni nga xam ne moom la suñu borom may ci wàllu xam-xam. Am na ci ay bayit yoo xam ne Serigne Touba da koy soppi ci jës bu njëkk ba, ni mu ko bind ci bu njëkk ba ak ni mu ko bind ci ñaareel bi, am na ay soppi. Mais am na ci bayit yoo xam ne amul soppi.
Buy jëlee ci yi nga xam ni dafa sax changé wu ko,
ni mu ko waxee ci bu njëkk bi noonu la ko waxee ci ñaareel bi.
Bokk na ci zaaka rasulu raxa wa zaaka raxbu raxa wa zaaka zul fasaxa wa zaaka rasulul mulham.
Nga xam ne ni mu ñëwee ci jës bu njëkk bi noonu la ñëwee ci jës bu ñaareel bi.
Waaye bayit bi nga xam ne am na soppiku bokk na ci nuurun azimun xat yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil xura makkata daaru niam, Mais boo jëlee ñaareel bi danaan la nuurun azimun xat yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil xura makkata xayrul xurum.
te jës bu njëkk ba.
Muy ñaar yu xaw a wuute. Lan mooy seen différence ñoom ñaar? Jës bu njëkk ba dane makkata daaru niam, nga xam ne dëkk bi yëpp la tudd.
Mais ku miin Arabie Saoudite xam ko, xam na ni am na ci barab yoo xam ni boo fa demee lan fay def dëppoo wut ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg. Fu mel ni Riyad, suñ borom dogal nga dem fa, da nga xam ni am na ci barab yoo xam ne lan fay def dëppoo wut ak li nga xamante ni tey moom mooy lay xorma dëkk ba. Moo tax bu ñaareel bi neewul Makkata, mais
Xayrul xurum la jël, mooy masjid bi, mooy jàkka ji nga xamante ni mooy masjid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu li muy wane mooy Sëriñ Tuubaa toujours li muy gën a jege suñu borom, wax ji day gën a sosuku, di gën a concentré wu, mais di gën a am objectif bu gën a leer. Waaye mu am loo xam ni ñëwul ci jës bu njëkk ba, mais dafa ñëw ci bu ñaareel bi. Muy lan? Muy jagleel gi nga xam ni subhaanahu wa taala dafa koo jagleel mu nekk xaadimu rasulullah. Boo demee ci jës bu njëkk ba, bi mu commencé iwaanu kisran sadaa, da caa teg rek mawliduhu muazzam, songu guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais boo ñëwee ci jës bu ñaareel bi, bi mu jëlee iwaanu kisran sadaa, ci diggante bi avant mu ñëw ci gën ak àdduna bi, dafa taxaw ci wa biya jaddi sabil, wa biya jaddi sabil bila ilal aw alami. Loolu nag daa am lu am solo loo xam ni moo tax Sëriñ Tuubaa wax. Moo tax ca tàmbali jësu ba mi ngi naan ko chakartuhu is xasani bi xidmatin maa xissani, parce que boobu àgg na te li mu bëggoon Yàlla may na ko, mooy nekk xaadimu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax ci jës bu ñaareel bi mu dugal ko ci biir laataa muy song guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki muy way day xam ne moom mooy xaadimu rasul, waaye kee mooy xaadimu rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye buy jëlee baatu xidma gi nga xam ni moom moo mën naa ni bokk na ci li xaajale ñaari jës bi. Kon lan mooy xidma? War nañ koo laaj lan moo tax mu intéressé ko ba mu dugal ko ci jës bu ñaareel bi, bind ci ay bay doo ko song. Li ko tax a jóg mooy laylatu mawlid nabi, laylatu mahmata bi. Kon li muy wax ñor na ko. Kon loolu nga xam ne ñor na ko, war noo xam ne moom la, moom mooy lan. Bu jëlee baatu xidma nga xam ne Sëriñ Tuubaa bokk bari na ci li mu koy ñaan ci ay xasida: kaw ni xaadima nabi wal kitab fadlun min al wahaabi laa min iktisab. Man kat nekk bi ma nekk xaadim rasulullah, nekk bi ma nekk xaadim ci alquranul karim, loolu fadlun min al wahab, suñ borom moom moo ko jagleel, waaye sàkkuwuma ko. Moo tax ba tey mu naan raama rasulullah min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi. Li bind ci wàllu xidma du jeex. Boo jëlee ci muxaddamatul amdah, mi ngi naan: wasixtu bi baabin sirtu abdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil muksi wa safi, nazaxtu bi kawni abda rabbi xadimahu wa safa bihi umri wa daaril muwatinu ala llahi man li xaada bil mustafa shar'a, tawakkaltu abdan xaadiman la ara sar'a, xad insaraftat xaaji ila atiqi ritqi wa inni abdun xadimun maa al itqi muraadi kawni abda rabbi xadima man uxaatibuhu bishukri wal xubbi za azmi. Kon li muy tudd xidma bari na, waaye lépp rek li ci jublu mooy moom kat dafa ñëw ngir liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ci ay tomb. Kon loolu li ci mën a jàngate mooy nit bu fekkee da ngaa bëgg ngir jug ngir liggéeyal ko, faaw nga xool moom lan moo ko neex nga liggéeyal ko liggéey bu mel noonu. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee dafay liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dafa am ci ay mbir yu ko teg. Bi ci njëkk mooy dafa ñëw ngir yeesal sharia gi nga xam ni moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ngir yeesal. Mu ni kun fa yakun xaadali sharia maa al xaqiqati mun al sharia. Man kat baatu kun fa yakun moom ommatal sharia islam teg ko sama loxo, mu ñëw yeesal ko. Kon Sëñ Tuubaa wootewul lu bees. Bi mu ñëwee li ko yitteel rek mooy fi nga xam ne fa la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam, mu dikk fa teg ko tànkam, yeesal ko, waaye jël la ca gën. Moo tax mu ni naajaani ya jaahir bi sariya waxaadanil baatin bi sharia, sama zahir ak sama baatin lépp maa ngi ko tënk ci sharia. Kon bépp jëf bu doomu aadama jëf te dëppoowut ak sharia, kooku du jëf Sëñ Tuubaa. Képp tamit taalibe boo xam ne da nga jëf ab jëf te dëppoowut ak sharia, kooku xëy na yaa jël sa bopp taalibe Sëñ Tuubaa, waaye du taalibe Sëñ Tuubaa. Ndax moom li ko tax a jóg mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatahu wa inni ahmad ujaddidu shari'atan mutahhara insha wa haqiqatan munawwara. Kon moom li mu bëgg wax na ko ba mu leer nañ. Kon loolu mooy premier point bi nga xam ne ñëw na ko ngir xidma, mooy yeesal shari'atul muxtaar. Ñaareel bi nga xamante ni def na ko ci wàllu xidma mooy xidmatul kitab, mooy ñëw ngir alquranul karim mu liggéeyal ko, ci jàng ko, ci jàngale ko, ci jëfee mu sant. Moo tax mi ngi naan kaw ni xaadima nabi wal kitab fadlun min alwahaabi laa min iktisab. Man kat nekk gi ma nekk xaadimu nabi, waaye nag wal kitab ak téere bi, ndax yonent salaa sallam dafa ñëw rek ngir leeral alquranul karim.
Loolu moo ko tax a jóg, ñëw ngir leeral alquraanu karim. Kon Serigne Touba bu nee day yeesal sharia, li muy def mooy alquraanul karim yooyu fa lay teg tànkam. Moo tax mi ngi naan maasikan bil kitaab maska tarir bi yadi xaaidil basiril muin. Dellu waxaan ni diini xubbullaahi wal kitaab, man kat sama diine man Serigne Touba mooy sopp Yàlla waaye ab téere alquraanul karim bi. Kon loolu mooy ñaareelu xidma gi nga xam Serigne Touba def na ko.
Ñetteelu xidma gi mooy nekk xaadimu rasul,
waaye di ko takk nag ci ay woyam, ci xasida.
Moo tax mi ngi naan xadin sarafat lillahi xaaji bi xidmatin li xayril wara man xaada li afdal
Kon dafa ñëw rek ngir tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngir sof ci liggéeyam boobu nga xamante ni mooy yeesal shariatul muxtaar.
Ba tey suñu jëlee ci wàllu xidma, Sëriñ Tuubaa ñëw na ngir xidma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ci
ummaam, ñëw ngir liggéeyal Seydina Muhammad, waaye ngir nekk koo xam ne dafay jariñ doomu aadama yépp, jariñ doomu aadama yépp. Buñ ci dee jël ci bayit yu mel noonu, mi ngi naan
kullu muridin biya yaluuzu yas'adu wa innahu min al aza mubaadu.
Mooy bépp murid boo xamante ni yaa ngi aju ci man, kooku taxi nga ak àllaaxira. Kon dafa ñëw ngir jàppale doomu aadama yi. Man nag bu ma nee murid, jubluma ci maanaam murid bu tënku. Lan laa ci jublu? Mooy murid boo xam ni système universel ci àdduna bi yëpp, système universel boo xam ni foo ko yóbbu mu dox fa. Donc du murid boo xam ne dañ koo tënk rek, koo xam ne da nga naan taalibe Sëñ Tuubaa la wala man Mbàkke laa sant rek ñu bëgg koo tënk foofu. Déedéet, man murid gi ni ma ko jàppe mooy système boo xam ne dafa mën a jàppale doomu aadama yi ngir ñu génn ci crise bi ñuy dund fépp nag, muy Sénégal, pour lu Sénégal, États-Unis ba Washington, foo ko mën a yóbbu, système la boo xam ne dafa mën a jàppale doomu aadama yi pour ñu génn situation bi ñuy dund ngir mën a am saadatu daara. Moo tax lu mu wax sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon moom dafa ñëw ngir jariñ doomu aadama yi, dafa ñëw ngir sauver doomu aadama yi ngir ñu jóge ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk. Moo tax ba tey rabbi bi maa yasoo mi ngi naan yaa malikal mulki yaa man jalla al xawadir irham jami al wara yaa haadiyan daa.
Li mu wax ci wàllu xidma bari na, waaye xëy na waxtu bi moo tax du ma ci mën a yàgg. Bu ñu ñëwee ci jëzbu ba tey, ndax moo ñu tax a jóg.
Kon nee naa la ñaari jëzbu yi seen différence mooy baatu xidma bi nga xam ne dugal na ko ci te muy yitte ji nga xam ne moo ko tax a jóg.
Boo ñëwee ci jëzbu, dañ fekk
asmaaullahi husna, nga xam ne ay turu Yàlla la, turu Yàlla yoo xam ne day mën a delloo doomu aadama ci digganteem ak boromam. Boo xoolee jëzbu bi nga xam ne mooy jëzbu bu njëkk ba, boo ko doon wàññi li ci fekk mooy mat na 10 turu Yàlla ak benn, 11. Rabbal alamin, al azim, zul arsh, al majid,
zu ni'ma, samad, xadir, Ali, badi, mujib, Allah.
Nga ñëw ci jëzbu ñaareel bi, mu indi aussi ay turu Yàlla yu bari comme albaqi, alxadim, al rabb, zul arsh, majid, samad, albaqa wal xidam ñëw na ci quatre fois, alxadir, albadi, Allah ñëw ci quatre fois.
Loolu dañ ciy mën a dégg lu bari. Mooy Allah quatre fois la ci ñëw, jàppal chiffre boobu,
chiffre 4 muy Allah.
Boo ñëwee ci annabi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ci ay yoonu yoon. Boo ñëwee ci jëzu bu njëkk bi, am na Muhammad, al amin, al karim, al wahid, al maahi, Mustafa, muxaddam, nabi, xaatimul anbiya, rasul rahma, xiyaarul arab, mixlaaqu baabi niqam. Mu am ñaari mbir yu ma ci soxal, muy turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñëw na ci Ahmad, ñëw na Muhammad, ñëw na Ahid,
waaye ñëw na waxid. Bu fekkee bu njëkk ba waxid la wax, bu dee bu ñaareel bi mu ni ahid. Lan mooy wuutale ñetti tur yi? Tur bi nga xam ne moom lañ mii ne Seydina Muhammad salaam ci Alquran mooy Muhammad, waaye boo demee ci Injil Ahmad la ñuy wax, boo demee ci Tawraat ñu ne ahid. Ñetti tur yëpp Sëñ Tuubaa indi ko. Loolu li muy wane mooy Sëñ Tuubaa xam-xam bi nga xam subhaanahu wa taala jox na ko.
Ba tey ci jës bi nga xamante ni mooy jës bu njëkk ba, dafay indi ñaari tur yoo xam ne doo ko fekk jës bi,
lu mel ni al iklil
ak Yaasin, mashhur, shahid.
Iklil baatu garab la, garab boo xamante ni danaan sax ci romain yi, rafetoon rafet boo xamante ni dañuy dem ba koy nuróoleeg buur yi. Kon Serigne Touba buy tagg Seydina Muhammad da koy tagg ci langue yëpp.
Bu ñu ñëwee ba tey ci turu Muhammad yi, am na Yaquut, Mudaththir, Muzammil, Ajib, Mujib. Ci jës bu njëkk ba, ci tur yooyu nga xam ne mooy tur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dégg maan musalliyan alal amin, musalliyan alal karim, musalliyan alal wahid bi xidmatin ma xissani bil Mustafa al muqaddami bil Mustafa allazi yuram, salli ala man ju'ila xayra nabiyin fudila. Nga xam ne na nabi ba tey mu ñëwaat salli wa salliman ya rabbiya ala xitaamil anbiya, nga xam ne indiwaat na xitaamil anbiya. Kon fii aussi mu ni imaamihil mukarrami, ñëw na indi na baatu imaam, indi na baatu xaatimul anbiya wal mursalin. Ci jës bu ñaareel bi mu indi ci baatu Muhammad 16 fois, baatu Muhammad 16 fois. Moustapha ñëw na ci, mais aussi am na al muntaqa te nekkul ci jës bu njëkk ba. Fii baatu al wahid, fële baatu al ahid. Fii al ahid la wax ci jës bu ñaareel bi, ci jës bu njëkk mu ne al wahid. Al ahid mooy lan? Ki nga xam ne dafay jéng, waaye ci lan la jéng? Dafa jéng jëm ci lu baax. Lii wane loolu baat boobu moo tax ma ni bi mu koy tënk man bil istiqaamatin yadu. Kon day wane yoon saasam dafa jéng, waaye dafa jéng jëm ci lu baax. Moo tax fii mu ne al wahid, fee mu ne al ahid ci ñaari jës bi. Muhammad nee naa la ñu ne ñaata fukki yoon ak juróom benn. Allah ñëw fi ñaata yoon? 4. Boo jëlee 4 nga diviser ko par 6, par 16, ñaata la jox? 4. Alquranul karim boo ci delloo baatu Muhammad ñaata yoon la ci ñëw? 4. Muy maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum bi ma unzila ala Muhammad ak Muhammad rasulullah wa ma Muhammad ila rasul, ci ñeenti saar: Ali Imran, Ahzab, Muhammad, Mudaththir, Muhammad ak soot Fath. Boo jëlaatee Serigne Touba mi nga xam ne moom moo doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba numéro lañ ko jox? Mu numéro 4. Loolu dafa am lu muy tegtale. Li muy tegtale mooy boroom xam-xam yi dañ ni baatu Muhammad li tax mu ñëw ñeenti yoon ci Alquran dafay dëppoog baatu sharia, ndax baatu sharia ñeenti yoon la ñëw ci Alquran. Loolu day wane ne ki nga xam ni moom moo peeg sharia yépp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba mi nga xam ne aussi moom moo doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon bu ko joxee numéro 4 te ña ko jox di ay noonam, loolu day wane doon gi nga xam ne doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax chiffre par exemple dafa am ay tegtal yoo xam ni mën nañ ko cee jël. Bu ñu jëlee bayit yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shakartuhu isxasani bil xidmati almaahi, mooy ki nga xam ne dafay far, ak bil muntaqal muxtaram lil Mustafa lazi turam. Ahmad juróom yoon la ci ñëw. Ahmad, baatu Ahmad bi juróom yoon, Muhammad 16, al ahid benn yoon. Nga xam ne bii mooy représenté Alquran, bii mooy taxaw Injil, bee mooy jël Zabur. Muy ñett tur yi nga xam ne moo nekk ci téere yi nga xam ne mooy téere yi nga xam ne subhanahu wa taala wàccee na ko. Ba tey boo jëlee ci turu saxaaba yi, am na ñeent turu saxaaba yu ci ñëw ci jës bu, mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Aboubacar Siddiq tuddul turam direct, da ko joxoñ, mu ne siddiquhu mukabbaru. Kan la ci jublu? Muy Aboubacar Siddiq. Boo jëlee ba tey Omar, moom daf indi turam bi kulli xayri Omar. Nga jël Ousmane, mu indi turam Ousmane man xat xatal. Ali dafa indi turam, mooy Aliyul Muazzam. Kon kenn doogu la tudd turam muy Aboubacar, mais dafa indi jikko ji nga xamante ni mooy jikko ju gën, mooy as-siddiq, mooy koo xamante ni dafay wax dëgg. Dafa am benn gëstu boo xamante ni waa Corps et Pont dañ ko def États-Unis, daan ni kilifa dëgg ban jikko la war a yor. Mu jëlee leen 25 ans de recherche, ñu ni kilifa dëgg jikko ji mu war a yor mooy as-sadiq al amin, koo xamante ni lépp lu mu la wax dëgg lay doon, waaye lépp loo ko dégg boo déggee fekkat fa. Kon Abubakar Siddiq dëggal bi nga xam ne doon ko dëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Serigne Touba bi muy dikk di ko tàgg ci jikkoom jooju la ko tàgg, ndax jikko jooju mooy jikko ji ci subhanahu wa taala defal ci ko suuf. Ba tey boo jëlee ci alul bayt, ñi nga xam ni waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ, da leen cee tudd mais indirect, jubluwu leen ci. Nga jël Ruqay, Umu Kalsum, Xasan ak Xuseyn. Lan moo leen ci dugal? Sopp gi mu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp lu ko laal rek Sëñ Tuubaa da koy laal. Bi muy tudd Ousmane la ne wa fiihi man nakaxa bintay raisi sulaxa, mooy kat bokk na ci saxaaba yi ki nga xam ni denc na ñaari leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu taxuñu koo jóg, mais da leen ciy boole. Li tax mu leen ciy boole? Ndax sopp gi nga xam ne sopp na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Indi Xasan ak Xuseynu Bi muy tudd Ali, nga xam ni moom mooy seen way yooyu. Moo tax mu ne Abul Xasan wal Xuseyn. Boo jëlee turu malaaka yi, Jibril moom moo ci ñëw. Nga jël turu xayawaan yi, nga xam ne ay bàyyi ma, da nga jël buraaq, ankabut, xamaam, dabb, zabi, zubaab, tuyur. Buraaq mooy berkelle, ankabut mooy jargoñ, xamaam mooy picc, dabb moom mooy mët, zabi moom mooy kéwél, zubaab mooy weñ. Lan moo tax Serigne Touba dugal leen ci xasida yi? Ndax dañoo liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu liñ ci mën a jàngate mooy ànd ak ku baax wala jëfal nit lu baax da lay yóbbu place ku baax. Ànd ak ku baax wala jëfal nit lu baax da lay yóbbu place ku baax. Jargoñ lu mu def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def hijra ba di dem Médine, ca xaare Abi Sawr ba mu duggee ñu koy wër, jargoñ ba dafa ñëw mu lënd ci bunt bi, petax ma ñëw tàgg fa ngir lan? Jëfal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëf yooyu ñu jëf ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa dugal leen ci biir jës. Kon loolu lañ ci mën a jàngate mooy nit ku baax boo koy jëfal, Yàlla subhanahu wa taala dalay teg ci place bu baax. Dafa xaw a bari, moo tax xam naa dama koy tënk. Boo jëlee tamit lu mel ne turu dëkk yi, dëkk bi mu ci tudd mooy Makka. Mooy Makka. Li tax mu tudd ko mooy Makka gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna, moo tax mu tudd Makka. Tudd na ci benn buur muy Kisra. Kisra, lan moo tax mu tudd ko? Te waa Makka nekkoon fi, nekkoon ñi nga xam ni ci wàllu jaahiliya, ñoo taw ñoo loolu ay jaahiliya, amoon aussi yeneen xeeti buur yi, waa Xabasa ngi fi woon, mais mu tudd Kisra. Day wane ni bépp nguur bu mu mën a doon, bu fekkee taxawul ko ci dëgg, taxawul ci wàllu xam-xam, taxawul ci jaamu Yàlla, ak lu force ba am am doole, am doole, am doole, day day. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni iwaanu kisran sadaa fiiha wal xabdu rufia, te jës bu njëkk ba nga xam ne daan la Kisra paleem ba la muy mag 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 bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna, paleem dafa mam. Loolu li muy wane mooy nguur gu mu mën a doon, bu dul nguur bi Yàlla, day dem. Te lan moo koy yóbbu? Mooy dëgg rek moom moo koy yóbbu. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ganee àdduna, nguuru Kisra da ko yóbbaale. Nga ñëw ci rawxaaniyaat, nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa ñëw, léppam jaamu Yàlla la, léppam jaamu Yàlla la. Moo tax ci biir jës da nga ci fekk ay yaa rabbana yu baree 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 bare. Pareen saa yi da ko indi ci baatub yaa rabbana, pareen saa yi mu indi yaa rabbi, nga xam ne boppam la ciy jublu, pareen saa yi mu indi rabbi. Lan moo waral fii mu naan yaa rabbana, fii mu naan yaa rabbi, fii mu ne rabbi? Boo jëlee yaa rabbana yi, indi na ko six fois yoo xamante ni pareen saa yi cinq fois yu tegloo ak benn bu beru, muy yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana kun nazmana bil Mustafa al muqaddam. Lan moo waral loolu mu indi ko juróomi yoon? Mooy Serigne Touba dafay roy subhanahu wa taala ci alquranul karim, ndax boo demee ci sourate Al Imran, ca mujj ga am na juróomi yaa rabbana. Juróomi yaa rabbana yooyu mbóot ma la Serigne Touba dugal ci xasida gi, muy rabbana maa xalaqta hada batila, rabbana innaka man tudxil arda faqad axzayta, rabb innaka man tudxil janna faqad axzayta, rabbana innana sami'na munadiyan, rabbana faghfir lana zunubana, rabbana atina ma wa'adtana. Muy juróomi yaa rabbana yoo xam ni mooy secret bu la Sëriñ Tuubaa jëlaat dóor ko ci Jazbul Qulub. Pare saa yi mu koy indi ci baatu yaa rabbana, ñëw na 12 yoon, mais yépp dafa ànd ak salli di wane 12 guddi yi ak ñaar yi nga xam ni ci la Yonent bi salaa salaam gane àdduna. Mais mu indi ko tamit ci baatu yaa rabbi, te waxul yaa rabbana, mais yaa rabbi. Gannaaw bi mu ànd ak jullit ñépp ci jaamu Yàlla, moom daa am lu suñu borom jagleel, muy nekk gi mu nekk Xaadimu rasul. Moo tax mu wax yaa rabbi, di won moom cër yi nga xam jox na ko Seydina Muhammad salaa salaam, waaye sopp gi mu ko sopp, waaye liggéey bi mu koy liggéeyee te suñu borom jagleel ko. Moo tax ca tàmbale mu ni chakartuhu is xasani, ba tey suñ borom moo ma jagleel bi xidmatil ma xasani. Kon jagle googu faaw moo ne ko ci biir xasida gi. Moo tax mu ni yaa rabbi salli sarmada, yaa rabbi salli abada, yaa rabbi salli kulla xiin, yaa rabbi salli fi duhur, yaa rabbi salli kulla am, yaa rabbi salli fi lwuqut, yaa rabbi salli fi nahar, yaa rabbi salli fi sabah. Nga xam ni yépp ay liggéey la yoo xamante ni ci suba, bëccëg, guddi, amul waxtu woo xamante ni jëlu ko rek ci liggéeyal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu jagle la. Ñun dañuy liggéey tey, bu subaa ñu noppal, Keneen day liggéey tey, bu subaa mu noppalu, waaye Sëriñ Tuubaa dundam gépp da ko liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon jagleel boo ko suñu borom jagleel moo tax fii mu indi yaa rabbi te waxul yaa rabbana, ndax lii nga xamante ni moom moo topp ci yaa rabbi, yaa rabbi yi, jagleel la goo xam subhanahu wa taala moom moo ko jagleel. Bu ñu jëlee tamit salaatu ala nabi, nga xam ni Sëñ Tuubaa mi naan salli wa sallim, pare saay mu boole ko, pare saay mu ni yaa rabbi salli. Loolu ñëw na ci 66 fois di tolloog lafzu Allah, 66 fois tolloog lafzu Allah. Bari nañ, waaye pour njëkkanteeg waxtu bi rek, lan laa jublu ci wax ji? Lan laa ci jublu? Mooy xaside yi faaw ñu taxawaat ci, ndax dafa bari ay mbóot, te bañ a yem rek ci njàngum kaw mi am na solo, ndax Sëriñ Tuubaa nee na kullu muridin xad raa xasaidi bil i'tiqaadi faada bil xasaidi. Képp koo xam ni gis nga sama xasida, waxul jàng ko de, gis nga ko rek, waaye nga gëm ko, kooku ngóobit ga da nga ci jariñu. Maanaam boo demee ci tool bu ñu bayee ba pare ba yóbbu la ñu bay, boo demee ci tool ba faaw nga am la fa fekk, mooy ngóobit ga, mooy bayoo fekkoo fu ñuy bayee, liggéeyoo ca bay ba, waaye am nga loo ci jariñu. Xasida yi noonu la mel, même boo ko amee jàngoo ko sax, gëm ko rek, faaw nga jariñu ci. Waaye rawatina nag soo ko gëmee, rawatina soo ko jàngee, rawatina soo ko seetloo. Xasida yi luñ ciy gën a seetlu, di ci gën a yàgg, di ci gën a xóot, di gën a bëgg Sëñ Tuubaa, di gën a xam Sëñ Tuubaa, di gën a bëgg xasida yi, suñu gëm suñu borom di gën a yokk. Kon maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax sama mbokk taalib yépp, ñu gën a xóotal ci xasida yi, ci gëstu, ci seetlu, ndax xasida yi loo ko gën a seetlu rek di gën a gis ay mbóot yoo xam ni mbóot yu ama am solo la. Fi may tëje mooy bis bu mel nii su ñëwee, lan moo ci war a nekk suñu taxawaay? Nga xam ni dañuy jël suñu alal di ci def, di jël suñu waxtu ci def. Gàmm gàmm ba pare ni déwénati. Jàpp naa ni gàmm warul demee noonu, gàmm warul demee noonu. Nan lañu war a gàmmoo? Li njëkk ëpp ci solo mooy ñu taxaw laaj suñu bopp ni kii nga xam ni moom lañ dañ ko bëgg, sopp ko ba tax ñu fanaanee xoole ba bët set, jël suñu waxtu yépp, li mu bëgg est-ce que maa ngi ci? Li ko taxoon jóg mooy sharia, est-ce que maa ngi ci? Jikko ji mu amoon, est-ce que am naa ko? Ni meloon, est-ce que mel naa ko? Est-ce que fi mu tegoon tànk man teg sama tànk? Li mu bàyyil muy sharia gi, ndax xam naa ko? Lan laa ci xam, lan laa ci xamul? Ndax xam naa samay farata, ndax xam naa samay sunna? Sëriñ Tuubaa bi mu ne dafa bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da koo wane ci côté yépp. Xaddi wiqaaya li rijli Mustafa an shawka ma dax la qalba dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu. Jaay bakkanam, amul lu neex, xamul dara, ndax sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharia ji nga xam ne moom la fi bàyyi mu leeral ko, alquran ji fi bàyyi mu leeral ko, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu mat sëkk. Kon yooyu pour man question bi njëkk ëpp solo ñu war koo def ci gàmmu mooy ku nekk suñu ñu toog lii nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi, Sëriñ Tuubaa dikk yeesal ko, fan lañ ci toll, lan mooy ci suñu rôle? Ndax nag dañ naan the life is a mission, it's not a competition. Adduna bi dañ fay ñëw ngir benn mission, mais nekkuñu fi compétition di xëccoo kan moo ëppale nangam, kan moo ëppale nangam, kan moo ëppale nangam. Dañ fay ñëw ci benn mission boo xam ni faaw nga xam lan mooy sa mission. Murit laa, ban rôle laay jouer ci tarixa, ci yoon bi? Jullit laa, lan mooy sama rôle ci sariyatul islam? Est-ce que xam naa ko? Donc loolu jàpp naa ne message bi njëkk bi nga xam ne ku nekk ci ñun bala ngaa tëdd war nga koo xalaat mooy sama diggante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii ma sopp, fan laa toll ci woote bi nga xam ne moo doon woote. Su ko defee nag ñu mën a ñëwaat ci ñaareel bi nga xam ni mooy ñaareelu dundal gàmmu, mooy wàllu roxaaniyaat yi, jàng xasida, jàng alxuraan, jàng lépp. Mais pour man bi ci ëpp solo yëpp mooy nga taxaw dukk dukk mën a kan wa fi anfusikum afala tubsirun. Faaw ñu taxaw di xoolal suñu bopp, di càmbar suñu bopp, fan lañ toll ci lii nga xam ni moo di lii di Serigne Touba, mooy shariatul islam, ci lii nga xam ni moo di lii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dañu la yablughanna hadha din ma balagha layli wan nahar. Diine jii nga xamante ni kat moom laa indi day daj kaw suuf. Kon faaw ñu xam diine jooju ñun ban rôle lañ ci war a jouer, namaj suñu njaboot, jàngal leen ñu xam ko. Macha Allah, mën nañoo sonn lool ci fay formation marketing ay millions, fay formation à gestion.
Mais pare saa yi pour ñu fay ca daara ja 200 jafe-jafe lay doon. Xale yi bu leen yóbbu école, école ubbi na, marché day fees dell, ñu xott leen ay yére yu bees tàq, jëndal leen ay sac, fu ngeen war a dem école. Daara ja yére bu tilim, tubéy bu xam daa xotteeku, daal di carax, moom lañ fay yóbbu. Fa ayul fariqayn ahaq, ñaar yi ban moo ci gën a yey? Alquran ji wala école ba? Ban moo gën a yey ci sol yére yu rafet yi? Ban moo gën a yey ci sonn ngir fay? Ban moo gën a yey ci sonn ngir gën koo jàng? Ban moo ci gën a yey? Kon yooyu ay message la boo xamante ni ku nekk ci ñun nekk taalibe Serigne Touba, yor ak njaboot, sak njaboot war nga leen a xirtal ñu jàng alquran. Man dama naan ab jullit boo xamante ni dund na ba dee mënta liir alquran ci ni ko suñu borom bindee, jullit boobu war naa rus jàkkaarloo suñu borom. Jullit boobu war naa rus jàkkaarloo suñu borom. Bu dee taalibe Serigne Touba la, war naa xoolal boppam. Kon faaw ñu namm suñu bopp ci xam-xam, ci diine, ci jaamu Yàlla. Suñ ko defee, insha Allah subhanahu wa taala, mayu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ Bamba Seck, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo. Li taxoon sëñ bi indi ko fi, yaakaar naa ne matale na ko bu baax a baax. Delloowaat na, macha Allah, nit ñi ci xamaat seenu taalibe, ci xamaat njariñ yi xasida yi, comme ni mu ko waxee, ni ko sëñ Muntaxa sàkkoo. Ndax kenn ku si ne dégg na lépp léppi murit mooy bëgg sëñ Tuubaa ak xasida yi. Moom wax na ko fu ne, sëñ Muntaxa soññ na si fu ne. Kon ñu ngi sant bu baax di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla na Yàlla gën a yokk xam-xam bi te nga jariñoo ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy fasante yow kóllëre bu baax a baax ci ndigalu sëñ Dan Mbàkke. Yàlla nañ ko suñu borom téel ak barkeb sëñ Dan. Kon sëñ Dan, mbokki taalibe yi, Mafatihul Bichri doon nañ wax ne wàcce nañ fi ñetti kaamil. Ñaari ñu ngi ko def addiyatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam bi yépp. Benn bi ñu ngi koy jagleel tamit suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy sëñ Saaliwu Jóob mi ñu nekkandooloon fii doon liggéey ak moom ba Yàlla suñu borom def mu jiitu ci ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom gën koo dolli ay ñaan. Ñu ngi ci yéenewaale yi tamit suñu mag yi nekkoon fii ci koñ bi, ku mel ni que soxna Kondey ak mag ñi fi nekkoon ñëpp, waa Njaween bi ñëpp, ñu ngi leen di yéenewaale si kaamil bi, di si yéenewaale tamit Baye Abdou Diaw, di ko si yéenewaale bu baax a baax a baax. Te naga ni daana ko fekk mu toog fii moom itam am cofeel lool ci Mafatihul Bichri, rawatina sëñ Dan. Di ziar mbokki taalibe yi fi toog yépp ci ngoon ba léegi ngir màggal guddi gi. Liñ ci wut Yàlla nañ ci daje moom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ibra Jaw jóge na fi léegi, mi ngi doon jot li ab nuyoom ci yow, mu ne bu sëñ Dan ñëwee na ngeen ma ko nuyul. Yaakaar naa ne dafa am ay gan yu ko wóotu foofu ci ginnaaw. Sëñ Baara Ndiaye tamit egsi na léegi, xam ngeen ko moom Mafatihul Bichri. Yaakaar naa ne bi muy sosu saña demoon ci sëñ Saaliwu, moom sax moo ñu yóbbu ci sëñ Kodde, ñu àndaat demaat ci sëñ Saaliwu Mbàkke, mu joxe tur yi moom ak sëñ Baara Ndiaye, sëñ Baara Ndiaye moom ak sëñ Mandiaye Ndiaye, ñuy magi taalibe yoo xam ne boobu ba tey ñi ngi jàpp fu ñu geestu rek gis leen, fu ñu geestu rek gis leen, ñu ñuy soññ bu baax a baax. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Ah, sëñ bi nag nee na mbokki taalibe yi, sëñ Dan nee na ñu laxasuwaat te feddaliwaat suñu pasteef bu baax a baax. Sëñ Jaw mi bàyyi ko Dakar te nekk ci culture, mi ngi ma doon soññ ci kàddu yooyu. Dafa mel ni def see xaw a déggoog sëñ Dan, ndax ni ko sëñ Bamba waxe léegi rek, murit dafa amul dara te waruta yittewoo leneen lu dul Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba moom moo féeteeg suñu borom ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba am si lu kawe lu kawe ñi ko fi jiitu woon ak ñi fi nekkandoor ak keneen kuy ñëw ginnaawam, moom xalaatu ko. Kon suñu Yàlla dimbalee baaxee nu ko Ñun danoo war a sellal suñuy jëmm, sellal suñu diggante ak sëriñ bi, nga xam ne fépp fu ñu nekk, ay suma kuntu fu ñu mën a toog, ñu jàpp ne Cheikhul Khadim mi ngi ñuy gis ci te lépp lu ñuy wax ñu jàpp ne mi ngi koy dégg. Bu ko defee danañ mën a yar suñuy kàddu, danañ mën a tamit jëf ja ñu rafetal ko ba nga xam ne bu ñu toogoon ab jotaay nekke fa lu nu mën a nekke, bu nu sëñ dan mi bettee sa jotaay booba du nu rus. Loolu la murit war a dund. Waaye li naan boo nekkee Touba mel ne ay murit, te boo génnee mel ne kooba, loolu soxalul sëriñ bi, soxalul sëriñ bi. Sëriñ bi li ko soxal mooy nga dëggal. Waaw, usaddiqu bi xal bi, li ngay wax ci sa làmmiñ la dëgg ba pare ci sa xol. Waaw, wa aqul bi lisaan ngay door a wax ci sa làmmiñ. Waaw, ndax arab bi loolu la wax, nee na bala ngaa wax ci sa làmmiñ ashhadu an laa ilaaha illallah, mooy dëggal ko ci sa xol. Waaye wax ko ci làmmiñ nii rek ko lu dara. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa bu mu waxee Tuubaa li abdin muridin saadixin la wax, saadixin dafa dëggal gi dafa am solo, te dëggal gi li fekk defuñu ko rek dañuy nax suñu bopp. Te nekk si mbir di si sonn guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, weer wi ren wii ba weer wi déwén, te gisoo sa bopp ci ak yokkute, gisoo sa bopp ci Seexul Xadiim mu wan la boppam, war ngaa seetaat sa bopp. Ndax Sëriñ Tuubaa képp ko nga xam ne si yaa ngi fi nekk di liggéeyal Yàlla ci kurus wala ci lenn lu mën a doon, boo bokkul ci yoon wi tamit, boo tëddee guddi Sëriñ Tuubaa ngay gis, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo yore mbir yi. Kon ñun dañoo war a teg foofu suñu tànk te xam ne Serigne Touba xeebul gone waaye nawul mag. Serigne Touba ki mu naw mooy ki nga xamante ni si moo teg tànkam ci siraatal mustaqim. Kooku rek la sëriñ bi, loolu la sëñ Abdoulaye daan wax naan jege lool te sori, sori lool te jege. Foo mën a nekk foofa dafa war a nekk sa Touba. Noonu lañ ko sëñ Abdoulaye waxee woon. Waaye la ñuy bañ Touba, nga nekk Touba ne génn naa Touba, su ma neexee def ko, doo jàppal ne doo ab murit, doo ab murit. Ab murit day tënku si ndigal, fu mu mën a nekk mu nekk si ndigal, di jëfe ndigal, di wax ndigal. Sëñ bi nee na nanu tënku si loolu te góorgóorluwaat bu baax, te jàppaat daayira bi bu baax, te bañ koo sofantal. Sëñ bi nee na na mu nekk woon si suñu biir démb, noonu la nekk si suñu biir tey. Nee na noonu mu leen ko waxe woon, dara du ko dindi lu dul ñu dindi ñun fañ tegoon suñu tànk rek. Te nee na bu boobaat du tax mu dindi tànkam benn yoon, ndax Sëñ Tuubaa moo nu boole moom. Dana seet kay leneen nu muy doxaleeg ñun ba nu mën a ànd dox ci jëm ci Sëñ Tuubaa, waaye du mas a tàqalikoog ñun mukk. Ni ko Sëñ Saaliw waxe woon, noonu la ko sëñ daan waxe. Kon mbokki taalibe yi, maa ngi commencé sama bopp di leen ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kenn ku si nekk boo bàyyi koo fii, na nga tuubalaat sa waajur wala jur te digal te dugal la ci Sëñ Tuubaa. Suñu bàyyi nañ leen fonk, suñu ndey nañ leen fonk. Ñëw fii di raamala ka sukkal ka jéggal te bàyyi sa waajur, mënulaa digal nga def, mënulaa tere nga bàyyi, da ngay nax sa bopp. Lépp loo nga xamante ni si mënoo koo am si ngërëm ci say waajur, doo ko am ci sëñ bi. Bu ñu sàggane suñu waajur yi, suñu waajur yi ñoo ñuy yóbbu. Sëñ Tuubaa ku sàggane say waajur, boo ñëwee si moom mu won la ginnaaw. Dafa fonkoon ay waajur. Waa kër Sëñ Tuubaa yi nii dañoo fonkante, dañoo toppante, dañoo bëggante. Te kon ñun ñoom la ñuy roy, nan bëggante. Suñu gisul suñu bàyyi, suñu mag yaa ngi fi, nañ leen jox cëru bàyyi. Suñu ndey yi duñu suñuy moroom. Ñooñu meññ. Su du woon ñoom duñu xam Seexul Xadiim, duñ ko xam. Suñu ñëwee fekk leen ci Sëñ Tuubaa, suñu baay yi mënuñu leen a féete kaw. Nan ko xam. Ku si jëru xasida nag rek ba Sëñ Tuubaa am lu mu la won si boppam, nga bëgg a def ne seex nga ba bëgg a seexu sa baay nag, xamal ne yaa ngi nax sa bopp, te yaa ngi daaneel sa bopp, te yaa ngi toroxal sa bopp. Sëñ dan nag bëgg na lool, kontaan na lool, ndax nii munu fekk. Nee na loolu képp la doon ñaan Yàlla, nee na loolu képp la séentu woon si ñun. Nee na itamit njortam naxu ko. Nee na itamit gaaj amu fi gaaj. Nee na sant na fi Yàlla bu baax a baax bi mu dugg see ba nii. Nee na mi ngi gërëm mbooloo mi ñëpp. Nee na mi ngi leen di ñaanal ku fi teew ren Yàlla nga fi teewaat déwén. Ku fi indi jàngoro Yàlla ko Yàlla saafara. Ku fi indi lenn loo nga xamante ni si ab yitte la woon, balaa bisu tey bee del si Yàlla na faju ci barki Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Sëñ dan mi ngi sant mbooloo mi, mi ngi ñaanal ñëpp, ñaan na Yàlla dolli ñaan sëñ bi xot mu kaamil bi, ñaanal mbooloo mi mu gën a yaatu. Sëñ Xaadim Buso bi ñu ngi koy santaat bu baax, di ko gërëm, kóllëre sëriñ bi la, xaritam la, mbokkam la, léppam la. Jàpp daayira bi moom it bis bu nekk, at mu nekk mu toog ak moom ñun fii, Yàlla na ko fi yàgg toog ci barke Sëñ Tuubaa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المسؤولات وكفر بتلاوته عنا سيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزالة بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه ومؤدينا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تحرمنا لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكر ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واخفض رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسخر ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على السر واسكنا وسط الجنة وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. ربي القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وخائفنا وصائفنا إلى النار. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومدخلنا في الفتنة واحسن به من الزيغ والأهواء وكيد الأعضاء يا رحمن يا رحيم. اللهم اهد بسعادة أجلنا واقم زيادة آمالنا واختم بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا ونجعل تقواك زادنا وسخط بك ذخرنا وافتخارنا وأمن الجوع والخوف في دارنا وصائر البلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم افتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله، واسلك بنا نهج رشد واكفنا الضلال والجن والشيطان يا الله، وكمل كل ما ننهو ونحصره وهب لنا كل ما نختار يا الله، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا صح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمر كل أعضاء تدور بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليشفعوا إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. بحقك الكريم لا نلاقي سوءا ولا ضرا بجاه راخي. صلى عليه أبدا ثم السلام على النبي وآله ذي الكرام. سيدنا سيدنا.
صل على من جعل قطب الوجود حين عل وآله ذوي النحل وصحبه وكرم.